Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram noo leen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Yal na Yàlla dool tawfeex bu baax. Tey nag dañuy ñëw ci tomb boo xam ne am na solo lool ba jéggi dayoo. Ki ko laaj xam naa ne da ko ñor ñorin goo xam ne yow mi koy déglu di nga ci mën a jëriwaale, di nga ci mën a jële xam-xam. Ndax laaj bi kat dafay dellu ci wàllu ramli, maanaam seet gi nga xam ne wax nañ ne bokk na ci seet yi gën a wér, wala seet gi nga xam ne mën na génne loo xam ne lu weesu la, waaye ak lenn ci li nga xam ne day ñëw. Xam naa kenn ci ku jàng alxuraan dina ma wax ne Yàlla mooy alimul xayb wa shahada, waaye loolu moom beneen domaine la. Kii li mu laaj dafa poser question: suñu tëjee nit nga bëgg a xam ndax dina yàgg ci kaso bi, maanaam suñu jàppee nit te jugé guñ ko, nga xam ndax dina bëgg a yàgg ci kaso bi, wala ndax dina génn, wala ndax asijinul mu abbat lay doon, mooy du ñoo tuddee prison à vie, maanaam ku ñu tëj à vie, wala ndax bu nekkee ci biir kaso bi dina ci amee jàmm, wala ndax biir kaso boobu bu génnee daf ciy dollee koo daraje ci wàllu baatin. Ndax dafa wax ne dafa gis ñu bari ñoo xam ne dañuy yóotu ngir dem kaso, mu mel ni dafa jàpp ne ay boroom xam-xam ñoo leen wax ne soo leen duggee kaso di ngeen ci mën a dolli ko ci wàllu daraja. Loolu bu ñu duggagul sax ci wàllu ramli, ci histoire moom da ngay gis ne loolu am na. Gis nga ko ci Sénégal, ñu dugg kaso génn seen maqaama yokku. Waaye it gis nga ci wàllu histoire ci àdduna bi ñu dugg kaso génn seen maqaama yokku. Mën nga ci jël exemple yu baree bari. Waaye dama la bëgg a wax rek ci ramli, su fekkee bëgg nga xam nit ki dafay génn wala boog kasoom dafay yàgg, wala kasoom dafay neex, wala dafay naqari, wala ndax su génnee dana ci jële ay daraja, maanaam yokkute ci wàllu mbooloo, wala yokkute ci wàllu wërsëg, wala yeneen yu demee noonu, naka nga koy xamee ci wàllu ramli? Bismillah, moom laa lay bëgg wax nii. Kon dañ lay wax ni su fekkente ne da nga dagg ramli ba teg ba 16 doom yépp génn, maanaam 16 doom yeeg yépp génn, ñu koy wax ay axyaan ak jawdal ak inkiis, wala boog nga dem ci ñi nga xam ne ci pël lañ ko xamee, ñuy wax ay rakiisa kiis ak goota tarikaak yu demee noonu. Boo daggee ba 16 yépp génn, da ngay jël doom bi nga xam ne mooy bu njëkk bi, bi nekk ci kër gu njëkk gi, nga boole kook saalisa ashra bi, mooy doom bi 13eel, 15eel bi. Xam naa lu jafee xam lay doon ci ñenn ñi, waaye xëy na yenn sëriñ nañ ci mën a jëriñoo. Boo boolee doom bu njëkk bi nga boole ko ak doomu 13eel bi, léegi nga jural ko doom ba muy jur ba ciy génn. Dañ wax ne sakkal bi su fekkee dafa nekk xaare ji wala mu nekk mun xalib, xamal ne foofu wa yaxruju, kooku dina génn. Maanaam c'est-à-dire ak lu mu mën a def, même su fekkoon dañ ko tëj à vie sax dina génn, ndax bis dina ñëw, moo xam grâce lay génne wala leneen lu demee noonu. Waaye daal su doom bi nekkee xaarij wala mu nekk mun xalib rek, xamal ne dina génn. Mu ne nag su fekkee da nga jural doom boobee, mooy bu benn bi, doom bu njëkk bi ak 13eel bi, au lieu que xaarij génn ci wala mun xalib, waaye saabit moo ci génn wala daaxel, kon xamal ne kooku day kaso bu yàgg lay doon, dina génn de, waaye dafay nekk muddatun tawila, diir bu gudd lay def ci kaso bi. Même su fekkoon sax ab téléphone rek la sàcc, wala même su fekkoonte ne sax dañ koo jaawale rek, dina yàgg ci kaso bi lool. Loolu moo tax ngay gis kenn mu ne dañoo juum arrêté ko wala dañ ko jaawale, def na fa diir bu yàgg yàgg. Loolu su fekkente ne da nga jël doomu bu njëkk bi nga boole ko doomu 13eel ci ramli, mu génneel la doom boo xam ne moo dafa nekk daaxil wala mu nekk saabit, xamal ne ca dëgg-dëgg kooku kaso bi ak lu mu mën a def moom dafay yàgg lool. Kon lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag su fekkente ne nit ki dafa jël doom bu njëkk bi boole ko ak doomu juróom-benneel bi, Yàlla dogal mu génne sakk la boo xam ne dafa nekk saïd, kon xamal ne kooku day mujjëm ga ci kaso ba dafay nekk xayrun aw yiw. Maanaam su duggee kaso boobu, su génnee daf ci yokk daraja. Su fekkee ci wàllu politique la, daf ci amee mbooloo, nit ñi dañ koy gën a bëgg.
Su fekkee ci beneen domaine la nekkoon tamit, dafay gën a yëkkatiku ci wàllu daraja ak ci wàllu wërsëg. Waaye nag su fekkee daf ko jural doom bi génn nekk naayis, wal ayaasu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon dañu wax ne fa aqibatuhu charrun, mujj gi nga xam ne moom lay amee de dafay nekk mujj gu bon gu doy waar. Ci lay jaare sax fay. Mooy ñi nga xam ne ci wàllu politique di nga gis ne dugg nañ ci kaso, waaye ba ñu génnee lañ leen fàtte, ba ñu génnee la seen lépp yàqu, ba ñu génnee la seen dara jaaratul yoon, mu mel ni seen bës dafa fay. Loolu jërul ma la ci jox benn exemple, di nga ko gis fii ci Sénégal, di nga ko gis tamit ci àdduna bi feneen. Kon lii mooy yi nga xam ne mën naa la ko ci jox, parce que fekkonte ne dama utiliser tableau, du ñàkk di nga ko mën a gën a comprendre, mais juste pour tontu question bi rek, lii dafa nekk xam-xam boo xam ne dafa nekk xam-xam bu doy waar, muy moom ramli bi. Te xam naa sax lii ma wax nii, boo delloo ci man baaxu usul du ñàkk di nga ko fa fekk. Doon dañ koy jàngale noonu nga mokkal ko, mais boo demee ci man baaxu usulu ramli boobu, nu ñu koy jox almustamilu ala chamanina darsan, di nga ko ci fekk incha allah ci kàttanu Yàlla suñ borom, pour delloo source bi ci yenn sëriñ wala ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ gëstu xam-xam. Kon mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam.
Ba ni wàcc ñu jëlee ko Kokki mu ñëw fii Tawféex.
Bu nekkoon ay weex sax mbala
Tawféex la yeggalee njàngam. Keroog ba mu yeggalee njàngam, sëriñ ba da ko daa yebal comme ko wàccee fii lañ ko wàccee le kaamil, defal ko ay ñaan. Moustapha, foo bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla Moustapha, yaa gore, yaa baax.
Nañoo rafet de.
Xale yi ngeen, xale yi ñu leen di ñu la jox, ñun de dañu sant Yàlla, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal wér ak wér la, di ñaanal say waajur wér ak wér la. Ni jaa waali mi def yi ma nga ca àjjana, ndax dañ ku sa doom jàng Alxuraan. Man de dem naa fee dëj, ñu jàng fa saar woo xam ni waa daara yi kaamil la ko doon jàng. Ñu ni ba ñu yeggale, ñu ne am na jàng woo xam ne de jàngal nañ ko góor gii. Daa amoon soxna soo xam ni sëtam daa jàngi woon Alxuraan ba jàng xasaayit woowu. Nee na ba mu wàccee liggéey, nee na Sëriñ Tuubaa di laaj ba xam sang nañu soxna si wala sanguñu ko. Nee ñu ah, sëñ bi de wax dëgg Yàlla ñu ngi ci, waaye eggaguñ ci sang bi. Mu ne jël leen yére yi solal ko te daal di koy yóbbu sa sëg ya. Ñu ne sanguñu ko de, dañ koo daal di jël yóbbu ko ca sëg ya. Waa fii ya ko wax de, waa daaray kaamil nee bañ ko yóbbu sa sëg ya, defar ko ñibbi si. Nee na sëñ Tuubaa ni dënd ba yàgg, mu ne waa loolu ma leen sant, ndax xam ngeen, xam du ngeen ma laaj lu tax? Ñu ne Mbàkke dañoo sañu ta laaj lu tax, waaye jaaxal nañu lool. Mu ni sëtam ba ne sëtam di jàng Alxuraan, jàng saar woowu, mu génn àddina, malaaka yaa ngi taxaw ci buntu bàmmeel bi di yàkkamti ñu yor ko mu yóbbu ko àjjana. Lii Sëriñ Tuubaa ko wax, waa daara kaamil la ko wax, ma dugg déglu. Kon Moustapha, boo bëgg a yegg, yàlla la fa Yàlla yegg. Gis nga nun ñii di waajur yeeg daara yi, ku ne jox nga ko cër ca daara. Moustapha, bàyyee nan la Yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa. Moustapha, bàyyee nan la Alxuraan. Loo liggéey ci Alxuraan, yal na la ko, yal na nga ko añoo boole ko waa dëkk bi. Boo dëkk bi sax bokk nañ, ndax li xale yi wax fii, xale yu góor yi toog wax ko fii, xale yu jigéen yi wax ko fii, foo woowoon baayam mënu ko, foo woowoon yaayam mënu ko, foo woowoon magam mënu ko. Te yaakaar naa ni 3 at nga fi toogagu. Moustapha, bàyyee nan la Yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa, yal na Yàlla faj aajo yi. Yéen do yéen ñii di jàng nag, suñu xol sedd na guy. Waaw, nga daal di bàyyi nag in nga dem Tawfeex, indil nu Fàllu. Fàllu déggoo xale yi, maasee xale yi, te bu yeggee ca daara ji, luy po jeex na, luy po jeex na. Ànd ak xale yi ci daayira yi.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Ca daara ji dafa foo bëggee yegg, yal na fa Yàlla yegg. Mënu woon a ñàkk a laal ci yëf yi, sama xol dafa seet. Danga laal laalaat.
Waaw, mën a woon a ñàkk a wax, soxna si mën a woon a ñàkk a wax.
Tama jege.
Waaw, noonu laa ko bëggee, waaye nit ki fu mu war a waxee dafa war a waxee, te fii ñëpp a fa war a wax, ñëpp nag. Xaaral ma jox doomi Fat Samb ji nga xam ne moo ko fi toogal, muy wax ci ay kàddu yu yem rek. Waaw, kon nag xel day fattu. Maire soxna Fat Samb nekku fi, waaye nee na soxna Khady Gueye mi nekk sa waañ wa, sa togg ya ak togg na mu mettee ak ña mu àndal, soxna Khady Gueye ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax buñ mënee toog si baas bi di jaay ba nëgë ni day biir yee fees dong.
Waaye ku xiifoon de yaakaar naa ni doo mën a jaay. Togg metti na lool, waaye nag añ ba ëllëg la. Togg metti na lool, waaye ku xamoon li si togg di joxe nga dem góor dem togg. Kon jaajëf yéen ñi ko Yàlla teg ngeen nangu ko te jëfe ko. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Fallo, jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax. Cant gi nag des na, dinaa cant sama benn doom muy sëñ Abdou Diol. Sëñ Abdou Diol ñoo ngi koy ñaanal li mu bëgg si xasaa itam yii Yàlla maye ko lu kawe njortam. Ndax sëñ Abdou Diol dafa dëkk Njaareem, bàyyi Njaareem dikk dëkk si Bangaaj. Sëñ Abdou Diol dafa jàng ba am bac dem université bu Ndar, jàngi fu mu ko fekk da ko jaral mu ñëw ànd ak xale yi fanaan ci guddi gii. Kon papa muy ñu koy wax Bada Diol, ñoo ngi koy seere lii ak yaayam, ñoom ñëpp fanaan ci nañ fii. Ndey buri jaajëf, ndey buri jaajëf, ndey buri man xam naa ba ndax xam na, waaye nag nañ dem ba si kanam doo ko rëccu de. Ak sëñ Touba sa doom ji liggéey nañ la loolu xamante ni yow xamoo ko, bàyyam xamoo ko. Kon sëñ.